Comme ni ngay dundee ci baatin ni nga koy dundee ci zaahir, ñu lay xam nga. Yàlla baax na. Yàlla moom lu ko neex mu def, mais ñu nit lu mu def mu neex ñu rek. Nuyu naa leen, sant leen, gërëm leen. Ah, Cheikh Ahmad la Cissé. Yàlla na seen jàmm yàgg nag yéen ñëpp. Ah, yéen ñëpp kontaan naa ci yéen. Xaar suma mbaxana bi, xaar ma fële. Suma wat bi dafa rafet daal, dama bëgg ngeen gis suma wat bi. Abdoulahat Faye, nuyu naa la. Suma wat bi laa bëgg ngeen gis, dafa rafet nag. Du ma watu ba pare di sol mbaxana. Come on, man. You American, come on, man. It's really cute. Hadi, Hadi, how are you doing? You okay, my baby? Maa ngi nii kotu mu nice ba bëgg a dem, ma bëgg a sol mbaxana di ko nëbb, du ma ko def. Dama koy wane ngeen di ko gis, di ko tudd. Bu njëkk bi mafaal moo ma watoon, mais bii du mafaal. Xaar leen nii ma ñëw. Man jëkkëru Faydu Saani amoon na yu rafet yu neex kon. Faydu Saani. Ndeysaan. Paradis ambulant, nuyu naa la. Gëg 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 gëg. Watazil zikral axaani. Ndeysaan. Saariman wa aslal qawaani watazil zikral axaani. Ndeysaan. Waaw waaw. Gëg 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 gëg. E ziyaaral leen ma Cheikh Baye Ëwal. Gëg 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 gëg. Na leen ko Pape Aliou Seck bëgg na ko. Gëg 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 gëg. Ay waay. Wii laa di bàyyi. Ndeysaan. Wii laa di bàyyi. Ni wata zikral axaani. Gëg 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 gëg. Waaw waaw. Paradis ambulant. Génne ci man, ma génne ci yow. Gëg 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 gëg. Ndeysaan. Gëg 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 gëg. Waaw waaw. Gëg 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 gëg. Ndeysaan. Ana waa Kaffrine, ñu ngi fi wala nekkuñ fi? Taalibe Abdou Barhama yi, ana ñu? Dama koy teggi de, duma ko tegati léegi. Ndeysaan. Ndeysaan. Gëg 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 gëg. Ndeysaan. Waaw waaw. Ndeysaan. Lal baraya, innani xablal baraya. Ndeysaan. Lal baraya, lal baraya, usubul janaani. Ndeysaan. Waaw waaw. Nekkal Yàlla, Yàlla nekkal. Cheikh Baye Ëwal, Cheikh Baye Ëwal. Wa sharabi wa akli wa sharabi. Ndeysaan. Mënatuma toog, maa ngi but buti rek, kenn xamul lii lan la. Ndeysaan. Ndeysaan.
Ku ma déggati nga ne Faydu Saani baaxul, ma noq la. Lii lan la nii? Bis ni ki tey Faydu Saani laa bokk. Ndeysaan. Waaw waaw. Waaye léegi lan moo tax man mënumaa toog benn place déglu affaire bi? Ndeysaan. Yéen lii am na lu ci nekk de. Doo leen ma jàpp ma toog benn place. Ndeysaan. Waaw waaw. Yéen ma ne yéen waa Faydu Saani, affaire bi nii la lay def, doo mën a toog benn place wala ci man la, man mënatuma toog. Ndeysaan. Waaw waaw. Gë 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 ndeysaan. Gë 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 tak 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 gë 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 tak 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 gë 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 oui oui gë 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 ndeysaan. Gë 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 ndeysaan. Gë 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 oui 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 oui. Lii neex na, yokkal yokkal yokkal. Gë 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 ndeysaan. Gë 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 oui oui. Allah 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 Allah. Doy na, dama sonn. Ah, Faydu Saani moom ñii dañoo ñàkk taalibe. Kilifa benn man gi xoolal suma pooj yaa ngi métti fu mu nekk, suma yëpp a ngi métti. Laa ilaaha illallah. Faydu Saani yéen am ngeen énergie nag, moo tax ëmbal rek ngeen mën, yéen biiral rek parce que da ngeen dëgër. Seen xale mbay baax na de yéen. Fii mu nekk nii li ma leen doon toppandoor rek bu mu ma sonnal nii. Man buur laa, sëtu buur laa. Yàlla na seen jàmm yàgg. Ah, yéen famille Cheikh Abdoulaye Willane ak Cheikh Baye Awal, yéen ñëpp yàlla na Yàlla sàmm leen. Man ku am cofeel ci yéen laa. Waaw, parce que imam Cheikh laa bëgg te daf leen bëgg. Keroog ndeysaan bu mujj bi ma fay teew, bi ñuy dem ci rawdu Cheikh Abdou Baram, daf ne ana Cheikh Ahmed, ma ne ko maa ngi ni, mu ne ma zikaral ñu jëm ci bërëbu sëriñ bi. Waaw, maa doon zikaral imam Cheikh muy daagu dem fa. Ma demee ba ci biir nag dama aalu daal. Waaw, dafa am lu ma maas. Maa ngi leen di bëggee di ñaan nag Yàlla na dëgëral Cheikh Baye Ewal, bu ko dëmm yi lekk, bu ko noon yi mënal dara, na ko naafeq yi bàyyi ci jàmm. Waaw, na ko Yàlla defal jàmm Cheikh Baye Ewal. Yow doo ma may nii nga naan ma ay match xaw ma la lu suma yoon, xaaral ma miitale nga sa commentaire yëpp génn suma paas. Man yàgg ki ngay wax noonu suma yoon dafa nekk ci ñoom. Xam nga ni ngeen de di ma énervé, maa ngi woon ci xaal bu neex ak Faydu Saani yi, nga naan ma bul fàtte match xaw ma kan 20 heures, lu suma yoon ci match bi. Xam nga ni ngeen def énervé ma fu mu nekk yàq suma journée. Te maa ngi woon ci Cheikh Baye Ewal, suma xol bi neex. Yéen lu tax mun leen ma bàyyi ma kontaan? Yéen daal suma noon ngeen. Su ma ñëwee nekk suma jàmm ngeen tooñ ma. Fi mu nekk nii maa ngi woon ci Faydu Saani bi, suma xaal baa ngi neex, maa ngi kontaan, xam-xam war a génn ngeen coupé xaal bi. Lii pour lan la nii? Faydu Saani ñëwal. Ndeysaan. Ñii dañoo soxor waaye. Maa ngi leen di nuyu, ah, di leen ziar. Lii ma sol nii Fadook ñoo ko ñaw, muy Sëriñ Fàllu Joxaane. Waaw, ma bëgg nag jox leen numéro suma ñawkat bi pour la première fois ngeen am ko, jokkoo ak moom mu ñawal leen. Fadook moo ñaw suma ñaw bi, sponsorisé wut ma nag, dama ko fay mu ñawal ma, ma ñaanal ko di ko publicité. Nekkul ne daf ma ne kaay ma solo la nga publicité ma, déedéet, demeewut noonu de.
Dafay def lu rafet. Maam Ali ak Xalifa am boole maak moom, muy ku dëggu, ku sàmm kàddoom, ma fay ko mu ñawal ma, ma kontaan. Bëgg nag yéen ñi nga xam ne da ngeen bëgg nuróole ak sëriñ bi ñaw yu rafet, mooy ñawal gouvernement bi. El Hadji Malick Ndiaye, gis ngeen ko ak Jomaay, moo leen di ñawal. Moom numéro am 77 la, nga teg ci 505, 505 mooy 505 92 53. Fadok la, Sëriñ Fàllu Joxaane, Fadok Couture mooy ñaw lu rafet lii. Maanaam lu ngeen ma gis du trois pièces rek moo ko ñaw. Ma bëgg na ngeen dem ci moom ñawlu. Number bi in English, da ngay def 77, nga teg ci 507 5 505, nga def 9253. Loolu mooy nombaam. Maa ngi leen di sant bu baax nag, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ñëw gis ma naan ma yaa ngi sañse. Waaw, sañse bi nag maa ko jëndal suma bopp, àndalaa buri la. Xam nga kii mu ngi may tooñ, ñëw naan ma bàyyil Faydu Saani bi ñu déglu. Nii ngay def, man dama bipolaire, ma wax fi lu ma warta wax. Yow kay fekk nga ma suma live, wax naa ci Cheikh Baye Ewal, Cheikh Abdou Barama, teg suma Faydu Saani, jeex na, demal sa yoon, loo ma waxee tegal. Nii ngay def, énervé ma fi, man dama bipolaire te dara safuma, doo ma bàyyi nga naan ma tegal Faydu Saani. Man maa la wax ne dama fi nekk pour Faydu Saani, suma live bi pour waa Faydu Saani la. Loolu nga dégg ba man kii moo may ñawal, Fàllu Joxaane Couture mooy ñaw lii. Jox naa leen numéro am, pare naa ci moom. Publicité bi sax dafa bëri te fay na jàll moom tamit. Léegi tey ma wax ne mënta ñaw. Waa yéen, Munira, mon amour, ça va bébé? Wuyu leen ma, ma wax ak yéen balaa live bi du door. Entre nous, F Fatou Soumboulou, bàyyi ma, génnal ci man sa taat bu rëy bii, nga bañ a dem sëy ñu tëddoo la nga am doom rek, ñàkk a jom. Maam Mor, maa ngi leen di wuy leen ma fii. Yéen gisu leen ne suma ay taalibe nandite waroon ngeen a mun a dajale 10 000 10 000. Yéen nandite yëpp ngeen jëndal ma xaru 4 millions, su ko defee ñu ne seen sëriñ moo ëppale xar. Waaye yéen ñàkk ngeen xel, xamu leen àdduna, xamu leen bët, lu ma leen waxut xamu leen ko. Xàppaara rek, sëñ bi laay toppa, ef sumunu sëñ bi laay toppa. Man si amee lu ma nee si moom dafa déggu ba pare du dee faale kenn. What the fuck is that? Du ma dee faale kenn moo leen. I need money, I need money. Am na suma doom boo xam ne tey daf ma yónnee wil, nee na sow moom nee na xaru 4 millions tuuti na te du joxe. Nee na génnal ci man. Kii am na suma doom bu ma jëndal xaru tabaski tey. Ah, kooku wutee nag suma ñaari doom yi sàcc suma xaalis yi jasneer. Kii daal damaa toog mu yónnee ma 100 000, na ma sëriñ bi, ma ne waa, mu ne ma jëndal xaru tabaski. Ma ne ko lii mënta jënd xar, lii kuy lay jënd, kuy kuy. Te su ma leen waxee kan la, du ngeen ko gëm. Ki ma jëndal xar mi, du ngeen ko gëm. Billaahi, buggul ko ko tudd nag, waaye mën naa rëccale tur bi génn suma gémmiñ. Man moom dama am feebar, su ma toogee ci live bi léppay génn. Waaw, tur bi kaa la commencé. Mu am S tamit. Waaw, moo ma jox 100 000, na ma sëriñ bi jëndal xar. Tur bi kaa la commencé. Ah, dafa mel ni am na ku bind tur bi.
Na ko bind tur bi. Maanaam tur bi moom duma ko weddi, waaye borom nee na bu ma ko tudd, mais tur bi moom duma ko weddi, weddiwuma ko de. Te man ku ma fenal ma weddi ko, donc weddiwuma ko. 100,000. My love you back, I love you. Waa life baa ngi la nuyu. Waaleykum salaam.
Yaa ngi nice de.
Thank you.
I love that look.
Thank you. Maanaam tur bi moom weddiwuma ko moom. Waxuma moom la, waaye weddiwuma ko. Nearly $1,000, $800 la ma jox pour ma jënd xar. Xool ban heure la ko dugal, ma xool xaalis bi. Léegi nii la ko dugal. Xaar leen ma won leen ko, xaar leen ma won leen ko. Fen bañ na seede, may leen ma nii ma ñëw. Gisu leen, gis ngeen xaalis bi, gis ngeen 500 000 yi, non? Wala gisu leen? Gis ngeen wala gisu leen? Wala ba tey leerul? Leer na wala leerul? Gis ngeen 500 000, leer na. What time? 14 heures 50 minutes, maa ngi ci 15 heures 41 minutes. Waaw, maanaam benn doom daal moo ma jox xari tabaski bi. Tur bi am na K ak S. Nee na ma sëriñ bi, ma ne ko waa, mu ne ma dama laa bëgg, bu ko kenn yëg. Ma ne ko kenn du ko yëg. Waaw, incha Allah. Am na daal ku bind lii, waaye duma ko weddi. Waaw, man duma weddi. Xaw ma mu ne daal bu ma ko tudd, waaye duma ko weddi. Waaw, xam nga lii neex na ci xol nag. Duma ko weddi. Teg naa suma son bi ba pare. Yow mi may tegloo suma son bi, teg naa suma son bi ba pare, jàll naa ci loolu. Léegi nag voilà, I love that. Loolu neex na ma. Aïda Diallo, xaaral, waa dinaa ci wax suma xalaat, mais suma xalaat nag moom du neex moom. Mbiru Aïda Diallo bi dinaa ci wax suma xalaat, mais tey Princesse Fall, tey ngaa génn ci man bala ma lay bloqué. Tey suma waxtaan bi ci jigéen ñi la jëm. Tey dama bëgg a ubbi seen xol ci loo xam ne dëgg la, waaye neexut a dégg, parce que xam ngeen ne yéen man ngeen bëgg te man it yéen laa bëgg. Mais dama bëgg tey nag ngeen bàyyi ma xel bu baax, yéen jigéen ñi. Dama leen di wax dem leen jàngi, dem leen liggéeyi. Yéen ñi nekk Amérique, ut leen seen kayit yi, am leen passeport, xam nga, fexe leen am alal, mënal seen bopp. Waaye dafa am lu am solo loo xam ne dangeen koy fàtte te dafa am solo, yéen jigéen ñi. Ma bëgg nag ngeen déglu ma bu baax tey. Mooy góor goo xam ne yaa ko gën, yaa ko mën, yaa ko ëpp doole, yaa ko ëpp alal, yaa ko ëpp wërsëg, nga sëy ak moom.
Loolu da ngeen koy fàtte et c'est très important. That's very important. Maanaam góor goo xam ne leer na leen ne kii yow doo classe am, daraja yaa ko ko ëpp, yaa ko gën a educated, ya maanaam sa taar jomb na ko, yaa ko ëpp classe, maanaam yaa ko supérieur in everything, nga dellu ginnaaw jël góor googu sëy ak moom. Loolu lu am solo la. Gis nga yenn saay nga jël koo xam ne yaa ko ëpp daraja nga sëy ak moom, société bi dañ la naan yow amoo xol, yow da nga ñàkk jom, yow nangam, yow nangam. Waaye kaay ma wax la dara. Yéen ñi nekk Amérique, bu leen dem Sénégal takki fa jëkkër, bu leen dem Gambie takki fa jëkkër. Man neexut ma, àndum ma ci. Négativité bi moo ëpp positivité bi. Waaye imagine leen ngeen tibb ci booy Nicaragua yi, testa ci kenn, nga sang ba mu set, dugal sa kër. Xawma dina la war wala du la war de, mais 5 at ba balaa muy jot passeport di nga am sëy bi dàq ci àddina. Du la bañal, foo ko jaarale lay jaar, loo bëgg lay def, koddal bi dina dëgër, nga dugalal ko ay kayit, muy dem di liggéey, ngeen di séddoo bil si, te boo waxee du ci teg baat. Bu dee borom gor la nag, du la fàtte ba àdduna tukki, même sëy bi tas na. Bu dee borom jaam la, balaa laa or di nga nekk ci jàmm. Tibb leen ci booyi Nicaragua yi, seen koddal yi dëgër na ba pare xooñ leen, te am na booyu rafet nag. Ngeen sang leen ba ñu set, dugal ci biir kër gi, toppatoo leen, registré leen ci gym bi, ñuy entraîner di ñëw, duñu dem fen. Nga aay leen xarit, yow nga doon seen xarit, wan leen dëkk bi, jàngal leen dawal oto, ngeen di dem thérapie, ñuy defar seen xel mi ba ñu xam ne Sénégal du réew, dundinu sénégalais du dund nit, da ngay dund comme doomu aadama. Mais bu fekkee ne da nga ragal ne bu ñu amee papier war la, mën nga yéexal procédure bi. Boo sëyee ba balaa ngay dugal kayit muy 2 ans, amoo 2 atu mariage. Boo dugalee kayit bi, bàyyi yenn preuve yi ñuy dugal, ngay dugal ndànk-ndànk, procédure bi mën na def 3 at. Bu amee 10 ans green card, amoo 5 ans de mariage, loo ci fere woon ñàkkoo ko, ndax kattaneen la 5 at. Yow tamit 5 at yoo xam ne ñu ngi neexlante yow, di jëflante yow ci jàmm ba pare. Àddina perte amul, àdduna perte amul. Da ngay calcul léegi neen ne jaam nga dajal, ku bon nga dajal, baaxul, mais mën nga ko scotché benn place 5 at boo xam ne yow même bu la bàyyi woon, yow pertoo dara ci 5 at. Même bu la bàyyi woon, pertoo dara. Léegi nag boo sëyeeg moom 2 at, ngeen dajale seeni preuve, boo ko dugalalee, bu fekkee mënta am kay, dafa am nu mu duggee ci réew mi, danga koy génnee. Bu utee visa France wala Canada, mu génn réew mi, benn 8 mois la fay toog, nga xeex ñëwaat. Yàlla bu mu la biiral ba nga am doom ne suma jëkkër dafa namu, suma doom dafa namu papaam. Waa ji day duggaat, bu génnee rek day duggaat, procédure bi day dugg. Kon yéen jigéen ñi, dama bëgg ngeen dellu ginnaaw ci sëy ak ñoo xam ne yéen a leen ëpp classe. Tey suma life bi ci waxtaan boobu laa koy def. Du rek waa Nicaragua. Mën nga nekk ministère di fa liggéey, sëy ak gardien bi. Ngoone Saliou kan la sëyal? Garde corps Antoine Félix Diome. Joojo ku mu sëyal? Cag-cag defarul ko ba mu baax, cag-cag baa ngi jongama ba nice. Ñu ngi nii am neen seen doom, ngénte mu neex. Kon dama bëgg Ngeen dellu ginnaaw. Pépite Nandite, nuyu naa la. DJ Nandite, nuyu naa leen. Yéen ñi def seen tur Nandite yëpp, nuyu naa leen. Ñi seen tur yi amul Nandite, nuyu ma leen. Xam nga tey den la naan xoolal ci kaw, fexeel tekkil, góor du projet. Den naan góor du projet, waaye wallaahi di nga toll situation yoo xam ne góor rek mooy projet. Je suis nandite, nuyu naa la. Dangay toll situation yoo xam ne góor rek mooy projet. Xam nga jigéen dina toll yenn moment, li mu soxla ci àddina mooy góor gu ko bëgg, di ko accolade, naan ko ça va, di ko xool, naan ko yow ku jongama nga, yaa dàq ci àddina. Loolu rek la bëgg. Bëggut ku ko tëddee, bëggut ku ko may or, maanaam ku ko wan ne tu existes. Jigéen day tollu moment yooyu. Li may wax nag, ku duggul ci psychologie jigéen doo ko xam, mais man maay seen ambassade, di seen porte-parole. Li may wax ñoom xam nañ ko. Jigéen dina toll jamono yoo xam ne bëggut ci góor dara lu mooy sutura ak laal yu baax. Xaarut sa alal, xaarut sa xalaat, suturaal ko, li ngeen di sekk bu ko kenn xam, na laal yu baax. Loolu rek la soxla, bëggul leneen. Boo amee milliard jëlal, loo am jëlal, suturaal ko, di ko dëbb rek, dëbb yu baax. Am na jigéen ñoo xam ne bëgguñ ku leen laal, nekkal ak ñoom ci jàmm, di leen romance, foon raayante ba mu neex, ku nekk dem, parce que bëgguñoo sëy, bëgguñoo njaalu, mais bëgg neen di yëg bànneex. Loolu lii dafa am ci xeetu jigéenam. Léegi nag niñ leen di yaree ci société bi ngeen tekki. Léegi jigéen ñi dañu dem ba benn moment, xam nga lan moo leen dal te nit ñi mësuñ ci bàyyi xel? Mooy dañ leen di ñaax ñaax ba jigéen ñi léegi dafa mel ni ñooy sol tubéy, te ku dul koddal warta sol tubéy. Sa yaay yow lay yaakaar, sa ay frère yow leen yaakaar, sa jëkkër ji ci kër gi yow la yaakaar, sa doom yow la yaakaar, ci yow benn jigéen. Bu sa weer jotee nga war a liggéey, gis sa règle, sa hormone si changé, ku la nuyu nga indil ko coow, fekk defu la dara. Sa biir day métti, di nga liggéey parce que da nga am ay factures yoo war a fay. Charge yi société yi teg jigéen ñi, c'est pas normal du tout, te jigéen ñaa ngi ko gàddu. Gis nga loolu nag moo leen di dépressif loo. Jigéen ñu bari dañoo am dépression parce que da ngay gis jigéen ju toog war a fay luwaaye. Ana jigéen ak fay luwaaye? Ana ay càmmiñam? Ana ndeyam? Ana baayam? Ana faram? Ana jëkkëram? Mais jigéen day toog am problème mu luwaaye, weer baa ngi dee, muy tiit, di dem ci salon yi, di def over hours. Lii may wax ni jigéen ñaa ngi koy dund même Sénégal, di jaay fonde pour mën a am añi suba. Gis nga lii moo leen di dépress loo. Lii dafay mel ni dañ leen di utiliser. Uyul taalibe bi nee na ma pick up overtime ba xëm. Lii yëpp jigéen ñaa ngi koy dund ci sunu société bii ñu ne. Li ma gën a naqari nag, benn entre parenthèse bu gàtt la. Dangay sëy ak jigéen mu nopp la lool, suturaal la, nga ba ko fi dem Europe, nga bàyyi ko fi jaar Nicaragua. Su weer bi dee nga ne ko gérer, lebal, utal ku la jox. Billaahi jigéen ñaa ngi koy dund te amuñ ku leen ko waxal. Di sëy ak góor mu romb la tukki, dugg ci gaal gi wala Nicaragua, nga di ko ñaanal ba mu yegg ci jàmm. Weer bi dee mu war laa teral, sutural la, te mu ngi liggéeykat, naan la gérer ko, lebal, utal ku la jox, dinaa la booleeg suma yaay. Yow yaay muñ muñ gi, bu teraa nga jotee mu jox ko yaayam, jox ko baayam. Yow sax lay yónnee sa carte d'identité naan la joxal ma suma yaay. Yaa gën a soxla xaalis bi yaayam. Boo bañee ñu ne da nga bon, boo ko ñoppatee ñu ne sàcc nga. Nooy def? Jox ko ko te noppi. Gis nga jigéen bi day dem ba sip la, jéppi la, te mu ngi sëy ak yow, sa dara dootu ko saf. Lan moo tax? Mooy dafa bàyyi kër yi, nopp la, jox la cër, Waaye bi nga xamee ne teraanga jot na, teraluloo ko. Li ma wax, ku mu dalul ne dunduma ko de, waaye am na ñu koy dund ci kër yi. Te xawma beneen diine, waaye lislaam bi Yàlla indi jox ko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dundal sa jabar moo war ci dundal sa ndey. Ku mu neex nag nga ne suma yaay ma gënal suma jabar, loolu awma ci problème. Waaye lislaam laa wax, lislaam, sa ndey xiif, sa jabar xiif, sa jabar nga war a dundal ci sa kaw ndey. Duñ leen ko jàngal, duñ leen ko wax nag, ndax yéen lislaamu pathétique ngeen am ak lislaamu sentiment. Non, suma yaay moo ma indi àddina. Ah, moo la indi àddina pour la? Amul benn aaya wala benn xaddiis wala benn waxi boroom xam-xam bu màndu bu ragal Yàlla booy dégg mu ne la dundalal sa yaay, bàyyi sa jabar. Sa yaay, sa baay ko war a dundal, ndax moo ko takkoon, mooy wareefam. Bu sa baay amul, moom mooy dundal boppam, ndax Yàlla jox na ko dund. Sénégal rek ngay gis mère bu am 40 ans musóoru, sol ndoketam, toog naan suma doom yi laa yaakaar. Ci réewam jullit mu organisé, dañuy jug di liggéey. Am na liggéey bu mag war a def. Lan moo jot sa yaay mu uti liggéey, dem di bambaane ay xale? Bu demee fo leen, dàmpu leen, mag la, xam na àddina, wax leen àddina, jàngal leen wala foog ñoom ba ngoon mu ñibbi. Bu weer dee mu fayee ko xaalisam. Lu jot sa yaay ba mënta def loolu? Waaye Sénégal daal, boo juree rek investissement la, da ngay toog di saaga, di muulu. Suma yaay lu ne laa ko teral, sa affaire la yaag sa yaay. Mais suma jamono lu mu laaj loolu laay def. Bu dee sa baay newul fi pour dundal sa ndey, sa ndey war a dundal boppam. Bu amul nag lu mu dundalee boppam, yow nga mën ko defal ko ko, ndax mooy sa ndey. Bu dee ci sa jabar rek la war a yem, yemale ko ci sa jabar. Ndax tey sa yaay mën na ñàkk société bi dundal ko, waaye sa jabar warta ñàkk ba société di ko dundal. Ndax boo ko mën a tuta dundal rek, fase day taxaw, bàyyi ko mu ñibbi këram. Kenn du takk jigéen humilier ko war a toroxal ko. Lii ma leen di wax nag mooy xam-xamu Yàlla, mooy xam-xamu islaam. Waxuma xalaatu Sénégal, waxuma waxin bu rafet ak sentiment ak tappale. Xam-xam laa teg, xam-xam du ko daj. Ndax sa yaay dalaa jur naturally, sa jabar nag ay engagement moo tax nga mu doon sa jabar. Mooy la leen yaa ko war a dundal, yaa ko war a woddu, yaa ko war a tëddee, yaa ko war a yaa ko lii moo tax mu doon sa jabar. Bu règlement yi amatul rek, jabar amatul. Mais yaay amul règlement, moom moo am règlement ci yow. Moo la war a jur fam la war a juree, moo la war a jàngal, moo la war a yar. Loolu moom la war ba yowmal xiyam. Yàlla daf ko koy laaj: maa la sàmmuloo, nan nga sàmmee? Waaye yow xam nga lu la Yàlla laaj: wa bil walidayni ihsan, rafetalal jëmee sa waajur. Bu waxee bu ko tontu, bu ko cippatu, bu ko ne ah, bu ko sànni loxo, rafetalal. Am nga sa kër lekk neen, dafay rafet ci yow nga yëkkati jox sa yaay. Waaye Sénégal ngay gis kuy romb doomam, romb boppam, romb jabaram, jox ko ndeyam. Pour aada Sénégal ak Sénégal, suma yoon nekku ci, awma ci kàddu. Waaye ci lislaam bi ñu bokk moom amul ci diine. Su dee Sénégal la ak aada Gambie, I have no say in that, suma yoon nekku ci. Ay nit seen aada boo ci bokkul màndu ci, waxuma ci dara, awma ci defar, awma ci yàq. Waaye ci yarab Yàlla ak yonent Yàlla Muhammad moom loolu amut. Ma wax leen dara, yéen ñi nekk Amérique ak Europe am kayit yi, dinaa leen wax ne nit ku ñëw Europe amul kayit taxul ne amul jom, taxul ne amul xel, taxul ne amul ngor, taxul ne amul personnalité. Undocumented doesn't mean unworthy. Ñàkk kayit taxut a ñàkk jom de. Ñàkk kayit taxut a ñàkk xam say wareef ak say responsabilité. Te yenn saay nga toog ne man moom ku amul kayit Su ma yoon nekku ci, ma wax la dara. Mën nga am borom ngor ak jom goo xam ne amul kayit, mais mën na jël bali fetal pour yow nga dund. Amul ay kayit, mais am na vision pour ak gis-gis ci àddina. Amul kayit, mais am na mébét yu rafet ci àddina. Te duma leen wax fena, ñu ci bëri ci ñu amul kayit jaar ci Nicaragua bi, buñ la jàppee ba jaar ak yow place ba bàyyi la, di nga xam ne ñoo mën, ñoo gën a dëgër. Te ñi amul kayit dafa am benn avantage bu ñu ëppalee boy yi am kayit. Xam nga mooy lan? Emotionally available. Xam leen loolu mooy lan? Mooy saa yoo soxloo émotion, ñoom ñu ngi taxaw. Mais ki am kayit xat, laa ilaha illallah. Amérique, jëkkër ak jabar yu bari ay partenaire leen, duñ jëkkër ak jabar. Dangay dem ba benn jamono, maanaam émotion du am seen sëy. Booy dugg ci kër gi, moom mi ngi génn dem liggéey, danga koy xaar ci xale yi pour mu ñëw. Maanaam da ngeen dem ba amatoo leen romance, amatoo leen romance. Allo, foo toll? Dama war a génn, suma time mu ngi jot, xale yi. Nga ñëw xaar ko ci xale yi, moom mu dem. Nga gis sëy yoo xam ne dañuy soxla wante, joxante rendez-vous ci seen biir néegu sëy pour laalante. Ñu am seen benn 3 minutes bu dëgër, ku nekk dem. Ci biir néegu sëyu Amérique yi ak Europe yi dafay am. Day dem ba amatul romance, amatul émotion. Jigéen ji day toll ci période am, soxla ko, wër la, nga dóor ko mu dem. Góor gi xooñ tapas la guddi, dóor la tuuti, ku nekk dem. Maanaam laalanteetul leen ngir bëggante, waaye da ngeen di laalante pour jot seen bakkan ak faj seen soxla. Mais à part ça, amul raay, amul dara, parce que talu leen ko. Loolu ñu ci bari ci ñiy sëy Europe ak Amérique mu ngi leen di daal, te xam neen ci dara. Beneen bi, sëy ku amul kayit wala koo xam ne yaa ko ëpp dignité, yaa ko sut classe, doo moromam, dafa am ñaari avantage bu ci nekk. Dalay respecté, jox la cër, muy benn. Ñaareel ba, day am maanaam dalay màggal. Xam nga góor bu lay boo ko yaakaaree mu lay defaral sa lépp, yabaate day gaaw a dugg. Waaye góor goo xam ne yow la yaakaar, foofu yabaate xaju fa de. Balaa nga koy xam, nandite yi dem di mbaraani, bu la góor gi joxee xaalis, fa mu tëdd lay tëdd, yaay def lépp, yaay fóon, yaay nàmp, yaay macc, yaay tëddee, yaay fompaat bagaasam yi, soluwaat, romb ko dem, parce que xaalis la la jox. Li may wax nag, nandite yi ñoo ko comprendre, parce que maay sëriñu ñëpp, man dama polyvalent. Ma wax ko ni ñu koy wax, boo amee dil wala nga am mbaraan ba dem, yaay simmi, yaay fóon, yaay nàmp, yaay macc, yaay tëddee, yaay fomp, soo paree soluwaat dem. Oh yes. Donc ma bëgg nag ñu xam ne ci biir néegu sëy, laalante du lépp. Sëy du tëddante rek, mais dara la ci de. Te gis ngeen góor yi ngeen di gis ni ngeen sut leen classe, sut leen personnalité. Bés bu la Yàlla dimbalee nga jonjante ak ñoom nii, buñ la jàppee ba bàyyi la, dineen la def lu mësta am ci àddina, lu mësta am ci àddina leen lay def.
Dañuy mën. Dafay jël taam ci yow, daf lay jaamu ci kaw lal bi ba nga xam ne kii mu ngi jaamu say bëgg-bëgg. Day déglu sa yaram, di def li war ci sa yaram. Moo tax bu leen toog mukk di yëkkati seen level ba ñàkk jëkkër. Kaay leen ma wax leen dara, man dama leen bëgg, yéen jigéen ñi, mais wallaay bajo amatul valeur. Jigéen nag ba tey mu ngi am valeur, mais bajo amatul valeur. Li gën a yomb ci suñu àdduna mooy kattante. Ñaar ñu nobantewul den koy def, ñu xamantewul den koy def, ñu miinantewul den koy def. Da ngay gis sax ku am jëkkër di katt jabari jàmbur, gis jigéen nekk ci biir néegu sëy di dem jëkkër jàmbur di ko katt. Mu ngi am ci àddina bi. Kon yéen ñi nga xam ne sëyagu leen, yéen ñi sëyagul, maa ngi leen di yëgal ni yokk baar bi, yëkkati ko baax na lool. Jigéen dafa war am ambition, mais yenn saa yi nag faaw nga wàññi baar bi, parce que góor gu bëgg bu ñeme responsabilité moo jafe. Góor bu ñeme responsabilité, ngoro la fam la war a ngoroo, téye la nam la war a téye, takk la, jox la dépasse, boole ci respect, ba pare téye koyam bi toog sëy am na, waaye dafa jafe. Kon wàññi leen fi ngeen di xool, dafa sori, ngeen jël li gën a jege seen kanam, jaamu ci Yàlla. Même boo ci amee benn, ñaar, ñetti doom, nga yar say doom. Mais ni ngeen ko xaccee nii, gaa yi takkeetuñu noonu. Ma wax leen dara, may yu rëy yi ngeen gis ci star yi, ñoom ñooy jël xaalis bi jox ko seen jëkkër ci ron ne may ma ko ci biir nit ñi pour sagal ma. Yenn yi ñoom ñoo koy leb, wane ko, buñ paree delloowaat ko, joxe ko palaasam. Kon bu la ay million tiital sa bëti ba nga jàpp ne borom alal rekk la war a takk. Bu alal doon tax say neex, suñuy yaay duñu am bonooru mariage te mosuñoo xuloo, mosuñoo fay bay tas. Yenn saay wàccee leen seen garaat, ngeen jël ci xale yi. Même boo nekkee mag, bul toog naan mag laa bëgg. Wàccal tuuti ci koo xam ne yaa ko mag. Boo amee alal, wàccal ci ku amut. Yéen a ngi toog, yéen ñu ci bari, surtout waa Sénégal ak Gambie, jàpp ne góor a war a ñëw takk leen, teral leen. Góor gu lay utiliser moo bari, waaye góor gu lay teral bariwul. Li ko waral mooy bajo moo yomb, laalante moo yomb. Te kaay ma wax leen benn secret ci góor. Gis nga góor lu mu la bëgg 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 bëgg, di la jox itte, bu amee ci ku muy daanu, bu la Yàlla nattuwul mu nekk sa seytaane, dootut la tal. Moo tax ngeen di gis góor di la doxaan ba mu yàgg mu toog rek arrêté, parce que dafay sonn ci message beeg appel beeg neexal bi. Because yow li ngay xàcc di ñoddi di aara bajal, nit a nga ko koy offrir gratuitement ci wet gi. Te maa ngi leen di seedeloo Yàlla ne bajob kese taxut benn góor dee ci jigéen. Dangay doon seytaaneem wala nga napp ko psychologiquement wala nga amal ko njëriñ mu toog fa, waaye benn góor toogatul. Man nag may seen xarit, yéen jigéen ñi, duma leen fenal, dama leen di wax dëgg. Wàññi leen demande yi, wàccee leen niveau bi, parce que góor ñi jeex nañ, ay doomaraam rekk a fi des. Ngeen jël ci doomaraam yi te muñ. Waliw Yàlla bi Dafa toog, ku takk jabar mu ne la fase ko, bàyyi ko, jigéen dafa nangam, jigéen dafa nangam. Yàlla nattu ko benn bis mu takku daanu, daanuwaat mu neex, ku ñëw boole ko mu ne téye leen, téye leen seen jabar yi, bàyyi leen fase. Ñu ne ko waa sëñ bi, lu tax nga changé discours? Mu ne jigéen ñi, ñu ne ah, mu ne ku ci am dangay jooy, ku ñàkk dangay jooy, neen am te jooy. Man nag damay verser wax ji. Góor ñii ma gis maa ci Cheikh Ahmed Cissé gii, ku am jooy, ku ñàkk jooy, kon am leen te jooy. Góor gu baax amatul de. Góor gu baax ci yow nag mën naa am. Góor gu mën a sëy amatul. Góor gu bëgg a sëy ak yow mën naa am. Góor gu nangoo yor te ñeme yor te mu am bànneex ci yor gi ba du la ko xasee. Xanaa xamoo léeg-léeg nga yor nit yor bu rafet, wax ko ko rek yàq ko. Góor ñi buñ la yoree léegi faaw ñu wan la ko wala seen mbokk yi wan la ko. Dañ ñëw ba sa néeg nan la yow de namoo dara, suma càmmiñ fi mu la teg lu sa gat. Boo dem toppatoo sa sëy ngay toppatoo càmmiñ. Mooy tëddee sa càmmiñ, lu tax sa càmmiñ du ko teg fii? Seen xarit laa. Te bëgg naa leen lool. Wàcce leen niveau bi te dem sëy. Dangay gis jigéen joo xam ne mu nga toog benn place, bëgg na góor gu rafet, ku am xaalis, ku ko ko nangoo jox, ba pare du wujjee. Waa léegi kañ ngay am? Kañ ngay am? Nangu leen ngeen wàccee niveau bi, nangu leen wujjee, doxaan leen xale. Léeg-léeg nga gis góor goo xam ne nekku di def dara, mais mën nga sëy ak moom, xam nga lan la, danga koy organiser. Bu mu xam sa alal, bu mu xam looy liggéey, bu mu xam dara ci yow, sekk leen sëy ci yéen ñaar. Wàccee ko dépasse, wàccee ko lépp, na ñëw toog saa yu mënee toog. Su paree mu tëddee la lu neex, nga di ko surveiller, bu mu dem laalante ji feneen indil la feebar. Doy na ci sëy. Bis bu mënta dem nga dem. Beneen pexe bi mooy bàyyi leen di annoncer seen sëy pour bu ngeen divorcé bu ko nit ñi yëg. Man maa ngi takki-takki suuf rek Amérique. Dangay xool ku la doy nga doy ko, ngeen sëy, ñetti nit yëg ko, ñeenti nit, ngeen téye seen bopp. Mais di statut sa jëkkër, bis boo ko statutul nit ñi xam ne sëy bi tas na. Te tas du problème, mais annoncé nit ñi tas mooy problème ak joxe explication bi. Léeg-léeg ji góor fase la, ñu lay laaj lu xew, nga war a duggaat ci détail mu lay traumatiser. Kon bàyyi leen seen xel ne, bàyyi leen seen xel ne sëy léegi bu leen koy siwal. Man de bu ma takkee du ma siwal, bu ma tasee du ma siwal. Maanaam su ma amum jabar mu leer naññ naññ, leerul kenn ci àddina. Léeg-léeg ma ne am naa, léeg-léeg ma ne aw ma, nit day njortu rek. Parce que bu may takk jabar, takkaluma leen ko yéen, man la, suma bopp, suma jabar la, kon kay man la concerné. Suma kilifa yi ko war a takki ñoo ko yëg, ki ci des sa yoon nekku ci. Kan laa takk ak ku ma takkul, loolu sa yoon nekku ci. Bu demee ba sëy bi mënta dem, bu ma lay fase damay libre, maanaam du ma am charge. Mais imagine leen tey ma doon live, jigéen di toog suma boor, may raay bopp bi naan ko ça va mon amour, bis bu ma tasee damay am problème. Mais léegi tey aw ma benn risque pour tas man, bu dee am naa jabar, aw ma benn risque pour tas parce que kenn xamul ki ma takk ak ku ma takkul. Kon ma bërëxal leen ne bu leen di yëgle sëy yi, ñi war a yëg rek neen koy yëg, ñi war ta yëg seen yoon nekku ci. Bàyyi leen di statut seen jabar yeeg seen jëkkër yi, jaru ko. Statut bi wane wut ne danga koo nopp. Nobel leneen la, balaa statut nit ñaa ngi nobante. Ma bàyyiloo leen xel dara tamit. Toog fii di bëgg góor gu am daraja, góor gu nangam, xam nga kan ngay toppi? Góor goo xam ne stable na ba pare ak famem. Xam nga lu mu lay doyee? Backup, li anglais di wax backup. Nan la ñuy waxee backup? My love for cooking.
Backup mooy lan? Mooy koo xam ne remplaçant. Remplaçant la lay doyee. Léegi nag moom la Olof tuddee ginnaaw tool. Sénégal nag moom loolu den koy ndamoo. Tey da ngay xool Aziz Ndiaye muy teral Aïssa Rasoul, teg Miss Ndiaye ca wet ba. Aziz Ndiaye di la doxaan nga koy ndamoo. Nga dégg sa xarit yu mën a dul benn kilifa moo ko teg loxo fan yi. Ban kilifa? Yow ginnaaw këru kilifa nga rek. Dafa am famem, am njaboot. Bu ko yëlee iñee lay ñëw ëñ la, cëxët cëxatee la, tëddee la ba sonn, dem yoonam, jaayi zadoram. Nga toog fii, man Aziz moo may doxaan. Aziz doxaanut la. Ki mu bëgg la takk, wane ko ba àdduna ñëw ñu wane ko. Damay utiliser Aziz rek, mais du moom lay wax. Ousmane Sonko, dégg naa ko fan yi mu ngi doxaan benn gel. Patriote yi, wax leen Sonko de, damay toj kaasi de. Tay juboo naa ak yéen. Sonko am na ko muy doxaan te xam naa ko. Bu fa tànkam bëri. Sonko, génnal sa ginnaaw tool yi nii nga nekk. Monsieur le ministre nga nag, baax na. Xale bu muy doxaan xam naa ko. Waaw, Sonko mu ngi doxaan. Waaw, na ko ba. Uyul yaas bi nee na Sonko góor la, na doxaan. Moo tey su ko Amadeus jàppee dina ci xam dara, na bañ a bàyyi Adja Diallo rek. Sonko day doxaan Adja Diallo, mais foog naa léegi bàyyi wante ne ñaari yoon nag la ñu gisante. Peut-être sax damay fen naa, waxuma dëgg, mais bàyyi leen ñu continuer suñu live. Sonko yàlla na gudd fan, dama ko bëgg mu sell mi. Léegi ko concernant li ma leen doon wax, gis nga bu ngeen toogee di rêver naan man kilifa laa bëgg, borom alal, yéen a ngi rêver loo xam ne mënut a nekk, wala bu nekkee du ànd ak dignité. Yéen a ngi rêver loo xam ne mënta nekk, wala bu nekkee du ànd ak dignité. Kilifa boo fi gis am na jabaram teg ko. Am na suma benn xale bu jigéen, benn kilifa moo ko doxaan na ko man dama signé, mënumaa takk, mais dama bëgg ñuy am doom. Dina la jox immeuble nangam, dina la jox nangam ci milliard, ubbil la business, nga doon suma maîtresse pour à vie. Mu ñëw ci man wax ma ko, ma ne ko nangu ko pour quelque temps. Mu dem ci notaire ñu signé lépp. Paa bi ëmbal na ko ñaari yoon. Oh yes, àdduna la. Am na këram, am na business su 2 milliards, am na ñaari doomam. Bu ngeen amee ginnaaw kër bu ñëw ci yéen, na def lu ko war. Waaye ginnaaw kër yoo xam ne yéen yéenay, maanaam da ngeen di excité, kontaan ci kilifa gi ba du leen jëriñ. Su ngeen paree nag wër duulkat yu mel ni man, sëriñ bi, man de benn kilifa moo may doxaan, waaye dafa mel ni den téye loxoom ci man. Téyewuñ benn loxoom, yaa ko wanut fayda. Kilifa xanaa xamoo doxaan dafa neex. Doxaan ni dafa neex ngay doxaani. Yàlla bul daj ci benn xale bu jonge. Musoon naa doxaan benn jeeg man. Non, histoire vraie. Ah, jeeg bi dama ko doxaan, benn doom rek la am. Am na yeneen doom, mais doomam, benn doomam rek la nekkal. Mais jeeg bi mën a togg gi ci, oh là là, oh là là, oh là là, hey.
Waaye ku ñam jeeg bàyyi xale wala xale yi maasi mina suug yi maasi sokolaan gi boo ci dajee kebetoo kaas rek ak jàmbat. Mais jéeg bi day togg dëbb nokkos, mu bàyyi fa nokkas bi, fekk la fa nga nekk yow, dëbbaale la ci nokkas bi ba pare dem continuer nokkas bi. Su paree togg bi day saf neex, booy lekk muy xaw a pël sa tànk yi. Yàlla na jéeg ñëpp gudd fan, Yàlla may leen wér. Waaw, képp kuy jéeg rek maa ngi lay saluer, je te salue, je te bisou. Ah waay jéeg, waay jéeg ji daal, Yàlla neen gudd fan. Kon yéen ñi nga xam ne kilifa moo leen di doxaan, da ngeen di tegal kilifa gi lu leer. Waaw, xam ngeen kilifa bu lay doxaan lan la? Na changer sa dëkkuwaay, na la luweel kër wala mu jox la kër nga dëkk fa, mu la fay fekk. Bis bu demee bàyyi la kër gi. Parce que kilifa yi seen gel yi moo leen di dàqal seen jabar yi, mais seen jabar yi leen respecté. Man nag doo respecté suma moroomu jigéen suma kanam, nga takk ko mu doon madam, man takkoo ma, ngay ñëw suma kër ma lay defaral bagage ba pare du ma jëriñu, du ma ko def. Gagnant gagnant la war a doon. Léegi nag yow li ma lay digal, bul xaar góor gu perfect, amul. Xam nga lan laa leen di wax, yéen góor ñi, yéen jigéen ñi, kon dama leen di tegal stratégie. Massamba Diop, nuyu naa la. Stratégie bi mooy dangay doon jigéenu bu am doole boo xam ne dangay seet góor. Bu fekkee yow koy nga bëgg, nga seet boroom koy bu baax bu mën a laalante. Su dee yow ku nice nga bëgg, nga seet ku nice, nga defar góor gi mu mel ci yow ni nga ko bëggee ba pare doon kilifaam. Xanaa xamoo góor soo bëggee doon kilifaam ci biir nit ñi, wan ko na ko yow laa bëgg, yaa ma ñor, loo bëgg laay def, loo bëggul duma ko def, ku la bëgg bëgg naa ko, ku la bëggul bëgguma ko. Yii boo ko defee góor, wan ko igoom, nga bàyyi ko mu ngand ngandulu, dalay jox lépp. Pour napp góor ci kaw lal ba nga koy nappee, dee ko tëddee ba tànkam yi di crampe, nga koy mbéj di xoj ndeyam naan ko tëddee ma, laal ma, ba mu sonn ba nga xam ne raj na. Loolu dafay jël fitu góor. Gis nga bu ngeen fi nekkee, wuy yaa ngi may gaañ, day may góor gi fit, dalay yeb. Góor danga koy wan ne doyalu ma. Gis nga bu lay laal nii ba mu métti, xam nga yenn saa yi affaire bi intense, taj taj taj, xam nga li ma wax, mu métti, naan ko dollil dollil, te fekk yaa ngi bëgg a dee. Gis nga intensité boobu góor gu dul entraîné mënu koo yóbbu. Su paree nga ne ko dolli ma, arrêté, bul arrêté, bandi bandi lu fekk yaa ngi bëgg a dee, affaire yaa ngi naan fat fat ci ron, yaa ngi sonn. Mais nappante la rek, àdduna nappante la, Yàllaa ko moom. Won ko na ko dollil, fekk yaa ngi bëgg a dee. Mais yuuxoog wàcc maag yaa ngi may gaañ, maanaam courage bi ngeen di may góor ñi moo tax ñu yab leen. Góor danga koy wàññi, yaag moom rek, wàññi ko, napp ko ci biir nit ñi nag, jox ko cër, jox ko cër ba ñëpp naan ndeysaan ak a fonk jëkkër ji. Bu ngeen wéetee nga dëgg ndeyam ba mu xoolee boor. Loolu la góor di bëgg. Nii ngay nappee góor, téye ko, moom ko nii sa boor nii, téye ko nii. Waaye yéen lal ba, wuy yaa ngi may gaañ, defal ndànk, dama sonn, wuy yaay dafa tàng. Ngeen foog ne loolu, bu leen defati loolu. Góor ci kaw lal nga koy nappee, ci mbooloo mi nga wan ko ne ko yaay suma kilifa, day bëgg di wane ne man suma jabar daf ma respecté.
Essayé leen li ngeen napp seen góor, defar seen góor quoi. Bu leen rêvé góor gu pare. Yow góor goo xam, imagine léegi right now man ñu teg ci benn 5 ans, Yàlla dimbali ma àndalaa buri bi dox, ma am sumay lépp lu ma soxla. Ban jigéen lay faale? Kan lay faale? Defaroo ma di. Su boobaa objet laa leen di jàppee. Xool ki ma neex, wan ko ne ko may Cheikh Ahmed Cissé, am naa tur, am naa xaalis, nga ñëw ñu làng, mën nga ko, mënoo ko, ma dem suma yoon, faalewu ma la. Fii ba Tanzanie bu ma fa demee am jigéen parce que am naa xaalis. Mais gis nga tey boo gisee sa benn góor boo xam ne yaa ko ëpp classe, nga may ko sens. Dafa am benn waxtaan bu Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum, yal na Yàlla yokk leeram, jéggal ko, barkeel lim fi bàyyi. Mu ne jëkkër ji dafa ñaaw lool, jabar ji rafet lool. Ñu toggum yàgg, jëkkër jabar ji di xàqataay. Mu ne ko looy ree? Mu ne ko suma rafetaay bii nga sëy ak man, ma di la sëyal, ngay kontaan, sa ñaawaay bi ma jàpp la ngir Yàlla rek di kontaan, xam ne doo dem fenn. Suñ ñaari xol yi bég bi mu bég moo ma won ne àjjana leen jëm. Man loolu laay reetaan. Ma bëgg nag ngeen am góor yoo xam ne yéen a leen defar, yéen toppatoo leen. Te li gën a neex mooy yar sa góor. Yar sa góor moo gën a neex. Yar sa góor ci kaw lal, yar ko ci waxin, yar ko ci sa façon, yar ko ñi, yar ko ci mu comprendre sa yaram. Te xanaa xamoo yéen jéeg ñi, bu ngeen delloo ginnaaw tuuti, jël ci xale boo xam ne yaa ko mag 10 ans, 8 ans yooyu, dalay complexe parce que yaa ko mag. Ba pare dee ko wan ne man kilifa la. Su defee dara, woo ko ba mu ñëw, nga ne ko: "Chéri, dama la soxla, lii bugguma ko." Da ngay oser daal, bugguma lii, wan ko na ko xam nga. Jigéen bu yar góoram ba góor gi mel nu ko neex moo dàq àddina ak li ci biir. Wallaay ndeysaan. Mais nag mu ngi yem ak góor gu la yar. Léegi-léeg ngeen am góor yoo xam ne dañ leen di yar. Xamoo mën nga am sa benn faru paa, paa bi mënta laal guddul, mënta laal lu yàgg, mais laalam moo la dàqal ci àddina ak li ci biir, parce que nim la téye, daf la fonk, daf la jox cër, daf la teg sa place, daf la valoriser ba nga sentir ne jigéen nga. Paa boobu moo la gënal àddina ak ñu ci biir. Léegi nag fexe leen wut seen góor goo xam ne yéen a koy yaral seen bopp. Góor goo xam ne bi nga koy xam mënut lu bari, nga fexe ba mën lu bari, xamut lu bari, nga fexe ba mu xam lu bari. Góor googu même bu la waree du la fàtte. Léegi dem leen ngeen see góor gu lay wan ne yow jigéen nga te sa présence dama ko soxla ci suma àddina. Man xam ngeen fan laa toll ci suma àddina. Man nopp la taxul ma doxaan la. Man danga may bëgg ba ma xam ne bëgg nga ma, ma nekk ak yow. Su boobaa duma xool sa taar, duma xool sa jikko, duma xool sa juddu. Mbëggeel gi nga ma bëgg laay xool, ñu defar ci relation te dafay dem. Parce que man boo ma bëggul mënoo ma muñal, boo ma bëggul mënoo ma comprendre. Kon tey nga am góor boo xam ne leer na ko ne danga koo jomb, nga am góor goo xam ne ñemewut laa doxaan, nga may ko sens, kooku bis bu gisee sa jëmm ji, foo ko màccloo mu màcc ko, foo ko marloo mu mar ko, foo ko lekkloo mu lekk ko. Te li muy rêvé ci àddinaam mooy he will wanna make you feel good. Dafay bëgg yow nga feel good. Bi ma nekkee woon Medina, Xale bi dàqoon ci koñ bi foofu mësta nekk ak benn boy town. Kooku daal bool bool yi la doon génnal ñi nekk ci marché bi. Kenn du dugg ci kër gi nag, ku ñëw ci mbedd mi lay taxaw, mu bokk saroon akolaat, sooy dem mu biisu la nga dem. Du ko nëbb waa koñ bi. Mais moo dàqoon a sañse, sol lu rafet, cheveux yu rafet, lépp moo ko dàqoon ci koñ bi. Mais musta nekk ak boy town. Góor guy sañse marché Cheikh Ahmed gi nga xam ne sañse, sol ay verre, laal parfum yu ser, wan la ne dañoo neex, boo ci duggee da ngay am problème. Mais gis nga benn jàmbaar buy góorgóorlu nga xam ne day tilim ba xesaw, mu ñëw sangu ba seet, laal parfum. Góor googu góor Yàlla dëgg la. Kon fexe leen, fexe leen, yéen laa wax, fexe leen ba bu leen topp góor ngir lii la am ak statut bii la am. Toppal góor ngir fan la la teg ak nan la la bëggee. Waa léegi ma wax leen dara. Boo demee sëy ak Ilimaan Lam, lu mu lay jëriñ? Sëy nga ak Ilimaan Lam, c'est une milliardaire, et après? Ndax Ilimaan Lam am na sa jot? Ndax jox na la cër? Ndax teg na la sa place? Ndax fonk na la? Ndax yaa ngi koy am normal? Ba pare li ci gën a garaaw, boo dee jabari Ilimaan Lam nga amoo xaalis, kenn du la may, parce que danaan sa jëkkër milliardaire la, ña la yaakaaroon day yokk. Mais gis naa benn couple, jabar ji naana lay jaay, jëkkër ji boo jëndee jën ba pare moo la koy waasal, ñoo gën a kontaan ci àddina. Gis nga bu ñu wàccee kafak reek waxtaan, musuñoo xuloo, kenn musut leen a àtte. Kon maa ngi leen di bàyyiloo xel ne bu leen sëy ak góor parce que lii la am, nii la mel. Sëy leen ak góor parce que nii la mel ci yow. Ma wax leen benn affaire. Su ngeen di tànn jëkkër, da ngeen di tànnal société bi jëkkër, te société bi sëyuñ, yow yaay sëy. Tey da ngay gis ku baax mu bëgg la, nit ñi ne la kii nii la mel, mais waxuñ kii nu mu mel ci yow, waxuñ loolu de. Den la ne nii la mel, mais pas nii la mel ci yow. Ba tey waxuñ loolu. Léegi nag nit ku baax mën naa baax te du jëkkër ju baax. Tey Cheikh Ahmed Cissé, boo ñëwee fekk ko live am, mu ngi sol yére bu rafet, mu ngi wax xam-xam, mu ngi baax, mu ngi oyof, il est très intelligent. Loolu defut ma jëkkër ju baax. Est-ce que bu ma amee jabar dinaa am jotam, dinaa ko respecté, dinaa ko fonk? Parce que nit ki la muy wax ak na mu mel du benn de. Mooy waral ngeen gis nit ci société bi dugg ci moom ba pare bettu, am lu leen métti ne daf ma bett, xaw ma ko woon, parce que seetluwuloo woon nan la mel ci yow, dangaa seetlu ni ko société bi jàppee. De oustaz diw ni ma bettee. Oustaz diw lu tax mu bett la? Dafa sol yéreem toog ci télé bi naan Yàlla mu ne rafetal kàddu yi, nga ne nit ku baax la. Mais bu télé bi fayee, nan la oustaz mel? Ndax dina fay bor? Ndax sàmm na kàddoom? Ndax bàyyi na fen? Ndax yooyu yëpp xamoo ko. Da ngeen di ñëw ci live bi rek, taal seetaan ma rek, gis ma may wax, waaw man dama fonk jigéen, dama mën naa am maa gën a bon ci jigéen. Kon du li ngay gis ci nit ki noonu nga koy juger, waaye ni nit ki mel ak yow.
La muy wax ak yow, la muy def ak yow, ci loolu nga koy juger. Kon bu leen tànn jabaru société wala jëkkëru société, tànn leen jëkkër pour yéen. Góor bu la bëggee, fonk la, du la fen, teg la sa place, kooku sa jëkkër la yow. Donald Trump du nit ñu bari den koo bañ na baaxut. Su baaxutoon, jabaram du ko fase. Man am naa suma benn sister, dafa sëy ak jëkkëram, nopp ko lool, te bu muy sëy dafa teel a bëgg góor rek, waaye ñépp a ko bëggoon. Mu dem sëy ak góor bi, muy sëy ak góor bi, góor baa ngi nekkoon Amérique, am neen ay doom. Mu dem ba am këyitam, ñëw fase ko fase bu ñaaw. Xale bi tuut mu dof, day jooy rek. Mais léegi tane na, fàtte na ko daanaka. Góor gi nii la ko fase. C'est ama dama ko nopp, dama ko nopp, dama ko bëgga. Bi mu demee ba am passeport am la sëy ak tubaab, nekk ak moom, dem Sénégal fase jabar ji. Wallahi, lii histoire vraie la, suma rakk la, suma sister lañ ko def. Jëkkër jaa ngi woon Amérique fii, ndaw saa ngi Sénégal, mu fase ko, paak ko benn place. Fan yooyu xale bi day jooya day jooy. Ma xalaat ne nan nga mën a tëddeeg jigéen ba pare daf ko defaral xëdd, defaral ko lépp, lépp la ko defaral. Ba pare léegi jëkkër ji mooy wër Dakar di duul naan fase naa suma jabar. Ma ne ko fase lu ci jara annoncé? Billaahi, barki Sëriñ Tuubaa Mbàkke, bis bu la Yàlla nattoo nga dem ba réfléchir, ñëwaat ne danga koy jël si waat, di nga xam ne dugg nga ci famille bu bari problème. Keroog laa la war a laay fal taf sa photo. Famille bu bari problème nga dugg sax. Mën a dul. Yéen nag, waxoon naa leen fi, yéen jigéen ñi, waxoon naa leen fi ay ñaan. Ñaan yoo xam ne bu la góor defee lu bon, nga bëgg Yàlla téegal ndeyam ba mu xam ne jigéen dunu ko toroxal. Waxoon naa leen ñaan gi ngeen war a def pour téegal ko. Léegi nag am na ñaan goo xam ne boo ko defee, boo ko dóoree nit, dootul amati wërsëg, du am dara. Mais ñaan boobu duma ko joxe publiquement. Jigéen bu ma leer ne yow den la toroxal, man dinaa la jox ñaan gi nga def ko sa jëkkër. Day dem ba kuñ ko mayut du lekk. Day dem ba buñ ko mayut du lekk. Faaw ñu may ko pour mu lekk. Yéen suma xale yu jigéen ñi rek. Benn commentaire laa bëggoon a tontu, mais damay muñ. Man promettre naa sama bopp ne duma ko tontu. Duma ko tontu, dinaa ko muñ, bii dinaa ko gérer ba mu jàll te duma ko tontu. Léegi Léa, bàyyi ko foofu. Dina fexe ba duma ko tontu. Kaay leen ma wax leen dara. Gis ngeen wërsëg Dafa am fu ko Yàlla bind, dafay yokk di wàññeeku, den la koy xañ wërsëg. Tawxiid mooy wax ne wërsëg ci loxo Yàlla la nekk, waaye xam-xam du nanguwul loolu, loolu du dëgg. Wërsëg nekkul ci loxol Yàlla. Loolu tawxiid la. Mu ngi mel ni nga ne lu am Yàllaa ko dogal. Xam nga loolu tawxiid la, waaye du dëgg. Su fekkee Yàlla mooy dogal lépp, pour lan ñuy jàpp nit parce que dafa rey nit? Su fekkee Yàlla moo dogal lépp, Yàlla mooy bind ñëpp, kon pourquoi suma yaay doon suma yaay? Kon faaw ñu nekk ay nit bu ñuy wax xam-xam ñu déglu xam-xam. Mais Sénégal diine dafa jaxasoo ba xamuñ tawxiid ak xam-xam. Dangay wax xam-xam ñu indi la tawxiid. Yàllaay dogal, waaw, na fekk mu neex Yàlla. Wërsëg Yàllaa ko yor, wërsëg Yàlla moo ko yor. Ndax Yàlla moo la jox sa téléphone bi nga ko commentaire? Réseau bi Yàllaa ko yor. Fayal sa connexion bi, ndax Yàlla dina taal sa réseau bi. Mais dañuy nekk ci lislaam te xamuñ dara. Wërsëg fi ko Yàlla denc dafay màgg. Tey am na position booy nekk, sa wërsëg dafay yokk. Soo wàccee position boobu, sa wërsëg dafay wàññeeku. Tey Macky Sall wërsëgam wàññeeku na, ndax lim daan am bi mu nekkee président mënatu ko am. Wërsëg ci waxtu lay nekk ak bërëb. Léegi nag waxtu mën nga ko indi, mën nga koo delloo, bërëb mën nga koo changer. Tey Cheikh Ahmed lim doon am Dakar mënu koo am Amérique, nekkut di ko am Amérique. Biñ la defee daas la nga doon am, boo wàccee daas dootoo ko mën a amati. Xam ngeen ne Lat Diop bi muy nekk LONASE la mu doon am, fi mu nekk ci kaso gi lee mënatu ko am. Wërsëg ci barab ak waxtu lay nekk. Bi ko Yàlla bindee ba pare da ko def ci barab ak waxtu. Tima F Thiam, soo ma bàyyutee jaaykati xar bu mag bi, sa xar yi dégg naa baax neen, am neen jom, jox ma benn xar. Léegi dafa am yenn ñaan buñ la ko defee dafay tëj sa wërsëg. Te yéen am na ci yéen ñu xam ne seen wërsëg tëju na ba pare. Wërsëg bu nekkee ci yow, yow yaay njëkk a sentir ne yow niti wërsëg nga. Am na koo xam ne xam na ne niti wërsëg la, moom xam na ko ci boppam, nit ñi xam nañ ko, mais lu mu am den ko ko may. Am na nit ñoo xam ne ci at bi am na benn moment du ñu am dara. Am na ñoo xam ne bu weeru koor duggee dootuñ mën a am dara dara. Am ñoo xam ne bu màggalu Tuubaa di waaj a jot du ñu am dara. Am ñoo xam ne tabaski gi buy xar dootuñu am. Wërsëg ci waxtu la ak barab. Li may wax nii xam naa ñu bari bàyyi ngeen ko xela. Am na ñoo xam ne am na benn période kenn mënut leen a am tax a am lu ñu def du sotti. Ku mel ni man Bu Tabaski di waaj jot, damay ñàkk xaalis, su ma léppay bloqué. Tabaski moom mooy gën a métti ci man ci at bi. Man Tabaski moom duma ko yàkkamti. Lépp, lépp, lépp lu may def jamono Tabaski day métti. Mais weeru koor, weeru koor moom, non, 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 non. Weeru koor damay am xaalis ba waay duma xam sax fu xaalis bi di jógee ak fu muy jëm. Weeru koor ñeme naa am 10 millions léegi lekk ko, damay ñëwaat. Mais Tabaski moo tax weeru koor laay jënd ay xar, ay ñëwi Tabaski, parce que bu Tabaski jotee du ma am dara, du ma am dara, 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 dara. Waa léegi lan moo tax xaddis wax ne diggante fu jant bi di génnee ba fu muy feeñee, maanaam fajar gi ba fu jant bi di génnee, nelaw fa day wàññi wërsëg? Lan moo tax xaddis wax ne naafila yoor yoor day ubbi wërsëg? Kon kay d'accord ngeen, xaddis wax na ne wërsëg day ubbeekoo ko tëju. Su naafila yoor yoor di ubbi wërsëg, kon am na luy tëj wërsëg. Mooy lan? Laalante am janaaba te sangoo, nangu ngeen ne day tëj. Déglu ma bu baax. Moytu leen njaalo ngir ñeent. Dafay yóbbu leeru xar kanam, dafay waral sànj borom bi, dafay xàll yooni safara, day yóbbu wërsëg. Mun naa leen a indil xaddis si xaddis si xaddis luy dëggal ne wërsëg day ubbeeku di tëju, day dem di ñëw. Ma ne neen bàyyi xaddis sax, ku ne gis na fi ku amoon ñàkk, ku mënoon mënatul. Loolu Yàlla dogalut ko, dafa am lu ko waral. Innama amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fa yakun. Dëgg la, mais kun fa yakun ak Yàlla goog la lépp nekkee, dafa am nag loo xam ne ñun ñoo ko moom. Man daf may neex, damay yëkkati suma téléphone, yëkkati naa ko, mu ngi nii. Man lay neex, maa ngi koy teg, teg naa ko. Léegi nag ci tawhid danga naan Yàlla la neex, waaye ci dëgg-dëgg man mii la neex ma def ko, parce que Yàlla ma nekkal ci kàttanam gi. Yàlla moo ma nekkal ci nekkam gi, moo ma amal ci amam gi. Léegi amal googu mu amal ma nag, man ci lay def ak a dindi. Moo tax bu ma reyoon nit tey, duñ ne Yàllaay rey, dañ may tëj kaso. Tey bu ma génne woon suma cuus yi, TikTok da koy dagg, du ne Yàllaa ko def. Donc dafa doon yu sew yoo xam ne faaw jullit ñi xam ko. Dafa am lu Yàlla bokkul, am loo xam ne nit bokku ci, Yàlla kese la. Mais fekk ñu ngi mélanger Yàlla ak nit rek, du ñu dem. Buñ di mélanger Yàlla ak nit, du dem. Su fekkee lu am Yàlla la neex, kon bàkkaar mënta am. Kon Yàlla la neex ma katt xale bi, Yàlla la neex ma karta ji, Yàlla la neex ma rey nit ki, kon lu ma tëjee, lu ma yóbboo safara? Su fekkee lépp Yàlla la neex. Aarifina billaahi bi mu xamee Yàlla daf ne fu bàkkaar bàkkaaroo, lu ma def? Ma defuma dara de. Yàlla ma jox xel, moo ma jox làmmiñ, moo ma jox kàttan, moo dogal lépp, man defuma. Kon man bu ma kenn jox bàkkaar. Donc étape bu nekk neen fa waxee li étape bi laaj. Mais sénégalais da ngay nekk étape 1, mu ne la non, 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 du dëgg, étape 2 mooy dëgg. Parce que xamuñu àddina, xamuñ nu ñu war a defee mbirum àddina. Donc noonu rek lay demee. Yéen xale yu jigéen ñi daal, ku ci nekkoon ak góor mu dem ba mën wor la, Am na ñaan yoo xam ne bu ma la ko joxee nga ñaanal ko ko Yàlla, wërsëgam day tëju. Wërsëgam dafay tëju. Loolu moom léegi kaay leen ma wax leen ñaari sarax yoo xam ne dina leen dimbale ci ubbi wërsëg te dafa gaaw. Ñaari sarax rek la. Benn bi ci njëkk, dee leen saraxe jën boo xam ne kenn toggut ko bisi lundi ak jeudi ci weer bi, ngeen saraxe boppu xar. Comme buñ ko rendee noonu rek, boppu xar nga jënd ko benn wala ñaar wala ñett nga saraxe ko. Sarax yi rek, suba teel nga saraxe suukar, mbiskit wala mburu. Sarax yi kese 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 dafay ubbi wërsëg. Bu la neexee nga boole yépp. Suba teel ngay saraxe mburu ak mbiskit ak suukar, boo ci am baax na. Suba teel chaque jour, lundi ak jeudi moo gën. Jox ko ay xale. Jën bu tooy jox ko jigéen buy nàmpal wala ku biir moo ca gën, wala màggat. Boppu xar koo ko jox baax na. Ñetti sarax yi dafa gaaw ci wërsëg. Gis nga sa wërsëg bu ubbee ko, Yàlla dalay may liggéey te yombal liggéey bi. Mais sa wërsëg bu tëjoo, mën nga liggéey ba wàcc te doo am. Ñaata nit ñoo dem liggéey ba sonn, ki la war a fay daw fay téléphone am, liggéey nga amoo. Mais wërsëg bu ubbee ko moo lay permettre Yàlla ubbil la wërsëg ba nga dem liggéey fu ñu lay fayee. Yal nañu Yàlla suturaal. Suma live yi ku mu raw, duma fi nekk di répété waat de. Da ngeen di dem YouTube Cheikh Ahmed Cissé officiel, di ngeen fa fekkaat live bi, ngeen seetaan ko. Nekkuma di répété, live bi day dem, du leen rëcc. Ma wax leen daf mbirum Aïda Diallo bi, dama ciy wax suma xalaat. Man duma wax sëriñ bi dafa juum de, mais dama naan yéen ñi nekk ak sëriñ bi, fexe leen ba bu leen di informer sëriñ bi luy tax mu xoolee nit ñi beneen bët. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon mu ne bu leen ma nettali lu ñaaw ci nit ñi, ndax bugguma suma xaatir di ci dem, bugguma di jàkkaarloog ñoom di bàyyi xel lu ñaaw li ngeen may wax, bu ma kenn wax dara. Te dafa bokk ci waarisatu muhammadiyuuna yi nitu benn nopp. Gis ngeen suñ kilifa yi, alhamdulillah, baax neen lool, waaye niti benn nopp leen. Ku njëkk ci ñoom rek yaa wax dëgg. Mbiri soxna Aïda Diallo bi, ñi informé Sëriñ Muntaxa nañ ko ko informé, d'accorduma, moo tax mu yëkkati discours bam ca yëkkati. Yéen ñi koy informé, mere naa leen torop. Gis nga kilifa bu mel ni sëñ Muntaxa, bu la ko Yàlla mayee, ku tëradi ci njaboot gi am na noo ko koy informé ba yërmande gi daw ci, Ba du ñëwee ci melokaan bi mu ñëwee, waxee ni mu waxee. Xam nga tey Sëriñ Tuuba moo baax yaatu yaatu boo xam ne boo jëlee nit ne sànni naa ko ci mbalit, mbaliti Sëñ Tuuba mooy taaru àdduna. Mais taalibe bu am jikko mbalit jëriñu, loolu garaat la pour Soxna Aïda Diallo. Ni sëriñ bi waxee, am na ñu gën a jege Soxna Aïda doon ay góor, Soxna Aïda ëpp leen njëriñ ci yoonu murit, ñu gën koo ëppi lor, te sëriñ bi deful discours boobu ci ñoom. Dafay mel ni justice deux mesures. Te loolu yëpp du ma ne sëriñ bi dafa juum de, ñi ko informé nañ ko informé moo baaxul. Yéen xam ngeen ne am na ay góor ci yoonu murit, mbon gi ñu nekkee Soxna Aïda defu ko. Te am na nu ngeen doon informé sëriñ bi mu gën a téye affaire bi ci beneen yoon bu dul bii. Waa léegi moom muy sénégalais la, mu am droit faral ku ko neex, oote bisam mu toj mu tëgg sa bëm, luy problème bi? Dee leen informé sëriñ yi normal. Taalibi Soxna Aïda ne bu ma fi kenn publier, man yaakaaruma Soxna Aïda, xaaruma ko ci dara, matut ma kilifa, bokkuma ci mbooloom. Damay wax suma xalaat, teg ko ci suma gëm-gëm, parce que man li tënk sénégalais yi tënkut ma. Bu ma fi kenn publier, dama bëgg wax ji leer ci yéen. Lii may wax nii loolu laa gëm pour société bi, pour yooni murit, parce que occasion yi mën na amati. Bañ ngeen publier foog ne dama mos ak dama nangam, xaaruma Soxna Aïda ci dara, bugguma mos, mais nit la. Ñun dañoo gëm ne jigéen bu ko gërëm jëkkëram gërëmee mu am, te dafa teral jëkkëram, ñu teg ci suñ bët. Jëkkëram gërëm ko ba ne jàpp ci Soxna Aïda mooy dëgg-dëgg jàpp ci man. Loolu lu ñuy saluer lay doona, parce que kenn ku ci nekk suñ la ne sa ndey sa baay da koo gërëm da ngay kontaan. Kon du ñu gis jigéen bu sëy ba jëkkëram gërëm ko ñu bugg ca teg suñ tànk, loolu doxul. Kon yéen ni ngeen informé sëñ Muntaxa mbirum Soxna Aïda moo tax sëriñ bi waxee ci nu mu ci waxee, doxee ci nu mu ci doxee. Doxin beeg waxin boobu nag lu war a mun a ñàkk la ci sëriñ bu em ni moom ak ni mu amee yërmande war a maanaam sëñ Muntaxa ndimbalu jaam ñi la. Waaw, ñi bon ñépp moo leen war a bootoo. Te yooni murit dafa am ay ponk, bokk na ci ponk yi mooy xitma, te Soxna Aïda dafay xitma. Kon dama bëgg yow xaaral ma bloqué la, demal. Dama bëgg ngeen xam ne kii sénégalais la, ci dëkk bi la dëkk. Te sëriñ bi wax ko sànni naa la ci mbalit bi taxu koo bonde. Mbalitam sëñ Touba mooy tiitaru àdduna, Sëriñ Touba moo ko toll. Man bi sëriñ bi meree dama ko tiital, ndax am na wàllu yoo xam ne bu ñu meree même dañoo juum, Yàlla day ànd ak ñoom, parce que Yàlla moom waayam la faral. Mais bim ne sànni neen ko ci mbalit mi rek, suma dënn bi dafa bàyyi, ma ne alhamdulillah. Ndax taalibe bu amul jikko mbalit doo jëriñu. Taalibe dañ lay defar ba nga baax, sa doomi sëriñ bugg laa këlli këllee nga doon mbalit, luñ xam wax la, luñ mën def la, ngay muñ ngir seen jëmmi bàyyi. Te xam ngeen ne Cheikh Ibrahima Fall mooy mbalitam sëñ Touba dëgg. Te yéen murit yii di dund mbaliti sëñ Touba ngeen. Kon ne neen defante ndànk rek, neen defante ndànk rek, oyofal wax yi. Waaw, du lu la naqari rek nga demee ci xët-xët, ndànk rek. Bi Yàlla di bind nit ñi tàggul kenn ci ñun, bi mu leen di wërsëgali tàggul kenn ci ñun. Te àdduna bii nag du wilaaya moo koy doxal, àdduna pexe la ak xel. Neen defante ndànk rek, neen defante ndànk, yii yëpp jaru ko. Tey sa kilifa boo ko amee danga koy fonk. Yéen ñi Yàlla may sëñ Muntaxa ngeen am accès di wax ak moom, dimbale leen ñu ci ñu gën koo fonk, ci gën koo ñoŋeel.
Tey image boobu mu génnee, kanam gi mu génnee, waxin ba mu doon wax, kooku du sëñ Muntaxa. Ñun bugguñoo gis sëñ Muntaxa boobu. Waaw, ñun sëñ Muntaxa bi ñu bëgg a gis, dimbale leen ñu présenté ñu ko, te yéen yéen ñu ko mën a jox. Ndax sëñ Muntaxa kat alalu sëñ Bàmba la. Sëñ Bàmba mbindaandu yonantu bi la. Yonantu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon saxaaba yi ne bàyyi leen su ma jógee jëm ci nit ñi ngeen may wax lu ñaaw, dafay tax ma mer, te bugguma di mer saxaaba yi di ma gis. Kon kilifa den koy dimbali. Am na kilifa yu bari den leen di juumloo. Am na kilifa yu bari dañ leen di juumloo. Sëriñ Mansour Sy borom daara ji, ay kilifa ñoo ko fekkoon fu mu toog, jox ko résultat élection yi, gëmloo ko ne Abdou Diouf mooy gañe. Sëñ Mansour Sy toog fii ne élection yi Abdou Diouf ay gañe, Abdoulaye Wade gañe, ci xalif général Tidiane bu em ni moom. Baba Lamine Niass, doomu Baye Niass, ñi ko jege woon den ko gëmloo woon ne Modou Ndiaye Rahma gañe élection yi, mu taxaw wax ko. Waa ndax Baba wax jooju mu wax ko dafa tax amut li amut wilaaya? Déedéet, am na wilaaya. Ndax sëñ Mansour Sy xalif général Tiwaawan dafa taxoon amul wilaaya? Am na wilaaya, waaye ña ko jege woon ñoo toppatoowul sëriñ bi. Ñuy nitu benn nopp, ñu gëm ña leen wax xibaar bi, ñu sukkandiku ci te bokkut ak li am. Kon yéen ñi jege kilifa yi, ngeen la waaye rus leen ñu ci kilifa yi, fonk la leen ñu kilifa yi, dimbale leen ñu ci kilifa yi, bañ di leen jox discours yoo xam ne dafay tax ñuy mere kenn ci njaboot gi, mer moo xam ne warta dem ci pénc mi. Beneen bi, lu kilifa foor foor, bu magee rek mag na. Bu leen fa kaale ma wax leen ci Yàlla tuuti, bu leen fàtte ne wilaaya gi, may gi, karaama yi ci Yàlla la jógee, waaye da koo dëxëñ ci jëmm ji. Jëmm ji mag la, mag mu passé 70 ans, nga jox ko xibaar bu naqari mu wax, nga bàyyi mu dem ci télé yi. Waroo bàyyi mu dem, waruloo bàyyi wax ji dem, parce que benn mook àddina bi muy communiquer am neen barrage, am neen écart bu yaatu. Léegi ay nandite leen, moom mag ñee ko yar, mag la. Monde bi ñu nekk nekkuñ ci, nekkul monde digital. Réalité bi muy dund ak réalité bi du benn. Nga bàyyi sëriñ boobu mer ba pare nga dëpp ko ay caméra. Yow lan nga ci namoon? Mu xas Aïda Diallo, yàq Aïda Diallo, wax Aïda Diallo lu bañ lu bon. D'accord, loolu nga bëgg yow, mais bul utiliser sëriñ Muntaxa, image am ëpp na loolu. Sëriñ Muntaxa ëpp na loolu. Yoon wi sëñ Tuubaa ko moom. Ku ci def lu defuwul, bàyyi ko ci biir. Te ma wax leen dara, dama bëgg ngeen xam ko de, amul benn xalif général buy ñëw bu mën a tënk nit ñi ci lu mu bëggul nit ñi duñ ko def. Xalifa boobu amatul ci àddina, ndax ku yaruwul amul diine, kenn mënu koo yar. Te nit ñi yaruwuñ, amul diine. Maslaak xalifa yee fi nekk rek de, mais bala nga koo xam nga nopp kenn xalifa na la bu ko takk. Sëriñ Muntaxa Mbàkke mënta tere Aïda Diallo li mu bëgg a def, parce que dañoo bokk réew mi ñoom ñaar, ñuy ay sénégalais. Kii kilifaam la ci yoonu murit, ci kaw mu neex Aïda Diallo. Xanaa xamoo kilifa lu mu foor foor, kilifa lu mu foor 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 foor, mënta yilif ku ko deful kilifa. C'est pas danga doon xalifa rek yaa yilif ñëpp de, yaa yilif murit yi bëgg nga yilif leen, ñuñ rek nga yilif. La preuve ci li may wax, caga ba ca baar ba di màndee ka sàngaraatu ka cagatu di waatee sëñ Tuubaa, du sëñ Muntaxa du kilifaam, ndax ñim yilif demuñ ci baar ba. Foofu laay waxe. Am li may wax moom neex ak naqari mun dind ko mënul nekk. Kon rus leen ñu ci kilifa yi. Man maa ngi félicité Aïda Diallo ci bésam bi, réussir na. Mu def ko mu réussir, taxul bés yomb de. Organisation lu métti la te jigéen la. Maa ngi koy saluer, maa ngi koy félicité. Di ñaan nag Sëriñ Muntaxa Bachir, Yàlla yàggal ko fi lool te mu wér, mu gën di ñu jiite, di ree reeyam wu rafet wii ñu ciy bég di ci bégle. Yéen ñi nekk ci ron nag, Bu leen jaxase mbooloo meeg sëriñ bi. Mbooloo mi, ñi ci bon sëñ bi leen yaakaar, ñi ci baax sëñ bi leen yaakaar. Fexe leen rek ñëpp xajoo moom, moom xajoo na ñëpp. Fexe leen ñun ñëpp xaj ci moom, moo gën ci ñun ñëpp. Wallaay, meram duñu jëriñ dara, dafay lor. Meru sëñ Muntaxa du jëriñ benn doomu aadama, day lor. Waaye léegi Aïda Diallo bu loroo, lu mu lay jëriñ? Bu yàqulee, lu mu lay jëriñ? Te ñi ci bëri ñi koy yàqal da ngeen koo nopp. Kum ci oo nga dem, kum ci may nga jël, kum ci may taalibeem nga tëddee ba pare ne du am jàmm. Ah, loolu mënta nekk di. Yéen ñu ci bëri di ko xeex, seen papa yi den koo nopp, doxaan neen ko mu bañ. Kum ci woo nga wuyu ko, kum ci may nga jël, kum ci jox àddiya nga jël, kum ci may taalibeem nga tëddee lu neex. Waaye léegi ngeen ne moom du am jàmm. Bàyyi leen nit ki mu am jàmm, bàyyi leen ko mu am jàmm. Man moom Aïda Diallo dama ko nopp. Man moom fu mu nekk nii moom, bu ñëwoon na ma sëñ bi takk ma, man Aïda Diallo rek ma mën a indi Sénégal, moom kese. Maam Matar Gueye Jamra moom, bu ma Aïda Diallo noboon nga xam ne ragaluma kaso wala damay ñëw. Kon bàyyi leen nit ki ci jàmmam. Aïda Diallo jigéen la rek, dafay góorgóorlu, bàyyi leen ko. Mënta yàq yoon bi, mënta xatal yoon bi. Sëñ Tuubaa yaatu na de. Bàyyi leen ko ci jàmmam mu dund dundam. Ay yéen fii ngeen toog bàyyi Cheikh Béthio mu dund dundam, léegi ngeen ne du ngeen bàyyi Soxna Aïda moom mu dund. Pour lan? Cheikh Béthio ne jàpp ci Soxna Aïda dëgg-dëgg mooy jàpp ci moom. Bàyyi leen ko ci jàmmam mu dund, bàyyi leen ko. Ba pare ma wax leen dara de, jàmbaar la de. Góor ñu bari di koddal moo leen mën, te ku am njëriñ ci mbooloom la nag. Ñi ko topp ñu ngi gis seen bopp. Te àdduna lan moo fi ne? Sëriñ loo koy doyee lu may mu mënal la mbiri àddina? Yow mal xam dafa leer. Sëriñ bi ngay topp lu la leer ne safara la jëm, te mbirum àdduna bii ñu ne mu ngi ciy dimbale taalibe mi. Te gisaguma ku fi toog di contre Soxna Aïda mën lum mënut. Li muy def ñu ci bari mënuñ koo def. Su dee fiir la nag wala iñaan ak soxor, loolu suma problème nekku ci. Waaye daal li ma bëgg mooy ngeen xam ne sëriñ bi yaatu na. Ñi ko bañ jéggal na leen, ñi ko tooñ jéggal na leen, ñi ko joxoon seen bopp fay na leen àddina. Te sëñ Tuubaa rek leen rek balaa dem. Màndu leen ci moom, ngeen bàyyee ko. Yéen jébbaluwu leen, woowut leen, neexut leen, demu leen fa. Waa du ngeen toppatoo seen soxla te bàyyi nit ki ci jàmmam. Wala moo tax Sénégal su ma la bëggul doo dem. Yéen kay bëggu leen Aïda Diallo, bokk leen ci cantaakoon yi. Moom oowut leen, waxut ak yéen. Mbooloom la am, nekk ci boppam, di dem di defar yaramam bi, muy gën a belli, di gën a neex, di gën a tooy. Bàyyi leen ko ci jàmmam. Yéen léegi mbër yi nekk ci làmb yi naan Serigne Touba ak Serigne Bassirou Bara leen gëm ak ñooñu, mbër yooyu moomu lan la? Ñoom ci Serigne Touba leen bokk. Mbër yooyu du ngeen ci wax. Su fekkee ne lu bon rek ngeen war a régler balaa Soxna Aïda am na mbon yu gën a jege, régler leen loolu. Bàyyi leen nit ki ci jàmm. Dama la nob, nobu ma la, du problème. Suma papa dalaa noboon, doxaan la nga bañ, du problème. Yéen ñu ci bëri seen sëriñ yi den koo doxaan, audio yi feeñoon neen fi. Yéen seen papa yi den ko doxaan, ñii seen nijaay, ñii yéen da ngeen ko xeme, mënu leen koo jot. Loolu moom du problème am, moom Yàllaa ko bind mu rafet. Maa ngi ni nopp ko, mënuma cee jot. Woykat yi topp di woy, Youssou Ndour demut fi woon màggalu sëñ Fallou, sëriñ bi jox ko na ko wéyee, muy woy sëñ Fallou. Yooyu du problème. Bu ma fi déggati kenn ku wax ci Aïda Diallo dara, baleen ko. Ku ci sëñ Touba ñor, boo sëggee si Sëriñ Touba bala ngaa sëggi Aïda Diallo dee. Li ma bëgg a wax mooy balaa ngay sëggi dundam jeex, sa dund jeex, doo fi tal nekk di critiquer kenn. Mais bëgg ngeen détail bu sew, soof ngeen, bari ngeen affaire. Bàyyi leen nit ki ci jàmm. Yéen taalibe Aïda yi de, bu leen ma sonnal. Bokkuma ci yéen tey, bokkuma ci yéen suba. Man Aïda Diallo xaj ci man, man xajuma ci moom.
Dafa nekk ci internet bi may boroom xam-xam bu nit ñi di déglu, am ci kàddu di wax. Soof ngeen trop yéen it. Fii ngeen di nekk di ma publier que riposter fu ne. Damaa nopp seen sëriñ. Man Aïda Diallo, su ma amoon numéro am dinaa ko ne soxna si waa dama la bëgg a takk parce que amul jëkkër. Bu leen ma fi nekk fii di estate def lu ne. Bokkuma ci yéen de. Wax ji moom dama bëgguma téegal ko fii mu leer. Yéen a ngi capturer rek toog ci live bi. Bëri ngeen fi, bëri ngeen fi torop. Damaa nopp seen sëriñ, dama koy doxaan. Seen sëriñ bi laay doxaan pour takk ko. Ma doon seen papa, mu doon seen yaay. Ngeen am papi nandite nag. Man moom maa gën a nandite Cheikh Béthio. Loolu na leer. Dama bëgg mu leer rek. Balaa ngeen di toog fii foog naan man ci yéen laa bokk. Bokkuma tey, bokkuma suba.